Voilà, merci Mamadou Sène. Le temps que ñu nuyu suñu gars yi, les Lions de la Teranga sur seen Teranga ak Teranga yi saw lépp day ànd nekk Teranga, ñu teral waa ñi nga xam ne ñoo di waa Botswana ak ay bi yu bare bare, incha Allah rabbi. Cheikh Faye, ñu ngi lay gërëm. Oumar Pouy, ñu ngi lay nuyu. Fatou Fall, am na sànq ku bind depuis Cincinnati, Jibi Gueye depuis Cincinnati, 3-0 incha Allah rabbi. Ñoo ngi suivre depuis Cincinnati, ñu ngi nuyu waa Cincinnati yëpp, incha Allahu rabbi. Donc yéen ñëpp ñu ngi leen di xamal ni topp gi ak ànd gi nag lu ñu neex la, parce que da ngeen di utiliser connexion, da ngeen di utiliser temps juste pour suivre ñu ci li nga xam ne moo di plateau matinal yi ñu amal du lundi ba vendredi. Saa bu ñu lancé, da ngeen di nekk ñu bari ñu ñuy topp. Loolu ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax. Tey fait divers bi jéggi na suñu banlieue bi, comme niñ ko daan waxee chaque jour. Ñun waa banlieue bi, chaque jour ñooy jël suñu wàll ci fait divers. Ah, xam naa sax danañu waaw, surtout Caaroy nag, te man Caaroy mooy sama fierté. Caaroy la bokk, fa la dëkk. Mais au passage ñu ngi gërëm bu baax Bara Gaye ci liggéey bu am solo bi muy amoon ci diggante boobu. Boo demee ba ci croisement Tali Diallo nam meloon, wax dëgg Yàlla, gars yi defaraat nañ ko, defar rond point ba, dindi la fa nekkoon ci ay xeetu ñama-ñama yu doon saltel foofu yëpp, ba nga xam ne tubaarkàlla, liggéey ba daal foofu mu ngi nice, monsieur le maire Bara Gaye. Donc ñun ñëpp ñu ngi leen di souhaiter une bonne chance, ñoom soxna, ñoom ñi nga xam ñoo di Lions yi. Soxna Sey, ñu ngi laa nuyu. Léegi nag fait divers bi tey xewewul ci banlieue bi. Xëy na nag danañ ñëw ci kanam ak Fama ci li nga xam ne moo jëm ci suitu soxna Binta Gueye mi ñu faat fële ca Kër Mbay Fall, parce que am na leneen lu yees lu ci xew lu bokkul ak li xewoon. Am na ay rebondissement ak yi ni mel. Mais balaa loolu damay ànd ak soxna Ndeye Seynabou mu jàngal ñu fait divers bi tey. Dafa jéggi frontière wala boog dafa dem ba ci péage bi, jël oto dugg. Fan la ñu jëm, Ndeye Seynabou?
Waaw Aline Badara, ñu ngi jëm ba fële ca Thiès. Foofu nag ñeent ci ay homosexuel lañ daal di arrêté. Ñi ko def nag bokk na ci commissariat bu arrondissement de Thiès. Ñoom nag ñi ngi amal boobu interpellation ci samedi bi ñu génn. Ginnaaw bi nga xam ne dañoo def foofu ay interpellation yu bëri, ki nga xam ne mooy Omar Gueye, moom itam di tailleur, daal dinañu ko teg loxo. Kii di Athiam tamit nekk styliste ak Nsek photographe. Mu mel ni ñañ fa jàpp ci mbirum homosexuel bëri nañ. Ba tey intervention policière boobu nag daal dinañu wax ni fekk na fa li nga xamante ni mooy ay produits lubrifiants ak yi ni mel. Moom Omar Gueye nag mu mel ni da doon préparer li nga xam ne mooy défilé de mode balaa ñu ko daal di teg loxo. L'enquête bi nag ñu ngi koy continuer di woyal foofee, ndax am na kenn sax kuñ ci jàpp ni moom dafa daal di am li nga xam ne mooy sida, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération. En tout cas doy na waar bu baax a baax, Aline Badara.
Jërëjëf Ndeye Seynabou, yaakaar naa loolu ca Thiès kaay la xewee.
Waaw, dafa jéggi tey suñu banlieue bi dem ba fële sa Thiès kaay. Comme ni ma la ko waxee nag, am na ñenn ñu ñu teg loxo, ñoom it fekk nañ ci ñoom ay produits yoo xam ne doy na waar. Fële mi ngi amee ci quartier bi ñuy wax Escale fële ca Thiès. Libération nag moo ñu ko daal di xamal. Mu mel ni nag mbirum homosexuel yi daal day mel ni day gën di bëri ci jamono ji ñu nekk.
Muy noonu, en tout cas nañu leen fekkee. La ci gën a doy waar mooy li nga daanele, ki nga xam daa amee sida. Moo ci gën a doy waar.
Surtout loolu moo ci gën a doy waar.
Waaw, yéeme na trop de.
En tout cas nañ defaraat toogaay yi ak jikko yi, parce que yenn yi ñaaw na trop. Bu ñu demee ba ay góor di def li ni mel, comme li ma doon wax démb faama rek, comportement, éducation de base dafa am solo ci nit. Bu ñu demee ba ñàkk loolu rek, na am na yenn yoo xam ne boo demee ba di ko def, yow doo àndateeg li nga xam ne mooy dignité ak vergogne. Nit da ngay am lu ngay jomm ak lu ngay rus. Parce que lii dafa ñaaw sa ñu koy relater, vraiment dafa ñaaw trop, Aline Badara.
Ci réew mu mel ni Sénégal. Donc ci samedi bi lañ leen téye, Fama, muy ay borom ñaari tour. Bëgguma jaar ci tour bi en français ndax YouTube moom seeni mbir xaw ma ko man. Ku ci mel ni Ogey, comme ni nga ko waxee, tailleur la moom itam, tailleur la ba noppi itam moo géré woon lieu ba ñu nekkoon sumu juumul. Ku ci mel ni Athiam, styliste la. Ku ci mel ni N Sec, photographe la. Keneen ki tailleur la. Li ci gën a doy waar mooy ñi ngi ci cité yëpp, Fama, ñenn ñi ay tailleur lañu, Styliste, photographe, ñii daal ñoo ëpp ci coowal ngóor jigéen ak koo xam ne hôtelier, maanaam ci hôtel lay liggéey ak ki ni mel. Loolu ban jàngat nga ciy def?
Te ñoom ndeysaan dañoo am métier kat.
Waaw, dañu am métier bu baax ndeysaan. Tailleur ni mu amee ni mu noobale.
Dañoo am métier. Alioune Badara, Alioune doy na waar. Je pense que si on se rappelle la semaine passée ou bien il y a à peu près une dizaine de jours, relaté naa fait divers bu ni mel, mooy ki nga xamante ni dañu sàcc téléphone portable am. Mu porté plainte. Ñuy def enquête, enquête boobu déterminé que waa ji en réalité homosexuel la. Parce que ki muy wax bi ñu defee enquête yi, très rapidement police dafa xam ki nga xam ni moom moo dañu am suspect par rapport ak volu téléphone portable bi. Ba ñu demoon ca waaja, mu ni moom effectivement moom moo jël téléphone portable bi, moom il l'a pris. Mais pourquoi mu jël téléphone portable bi? Parce que le gars en question daf ko waroon jox xaalis. Moom dafa tëdd ak moom ba pare, dafa am ay rapport sexuel ak waa ji ba pare, kooku dikko ni ko dinaa la jox xaalis, te joxu ko xaalis bi. Du coup moom il a pris son téléphone, loolu moo tax mu jël ko. Léegi le téléphone bi en question a parlé. Enquêteurs yi bi ñu ubbee téléphone bi, ci la ñu gis ni dafa am benn groupe WhatsApp boo xamante ni ñoom dañ ko créer. Groupe WhatsApp bi, y avait des Sénégalais, y avait des Gambiens, presque nationalité yu bari ña nga woon ci boobu les groupe WhatsApp. Te groupe WhatsApp ba ñi ca nekk ñëpp c'est des homosexuels. Foofu ci groupe WhatsApp boobu la ñuy nasee seeni ay rendez-vous, fi ñu war a tase et cetera. Foofu la ñu commencé di leen traquer. Ñene ci groupe WhatsApp ba, police def descente seen kër ya. Ba ñu demee, lañ fa fekk doy na waar: ay capote, ay produits lubrifiants. Kenn ci ñoom, ba ñu demee yóbbu ko hôpital, dañoo fekk fi muy demee ginnaaw kër dafa am benn góom bu metti boo xam ni ma nga fa. À force muy def façon jëfin yu mel noonu, mu daal di gaañu foofu, ñu gaañ ko fa gaañ bu metti ba foofu góom bu méttee métti moo fa am, góom bu metti bu wéragul. Kooku noonu ci boppam dafa am sida. Kooku noonu ci boppam dafa am sida. Et à la base, l'origine, c'était juste un vol de téléphone. Et du coup ñu arrêté ci plusieurs personnes ca Diourbel. Aujourd'hui yaa ngi wax waxu Thiès, mi ngi commencé di law, di bëri, mi ngi law bu baax a baax a baax. Li may gën a interpellé, nga xamante ni moom laa jàpp ni moo ci gën a doy waar, mooy feebar bi nga xamante ni moo di sida. Xaw ma sénégalais yi xam nañ ko wala xamuñu ko. Sida dem na ba ñi nga xam ne ñoo di médecins yi fexe nañu ba mu am recul bu considérable fii ci Sénégal. Le sida, feebar bi ni mu doon propagé woo, aujourd'hui médecins yi def nañu le tout ba mu am recul bu considérable. Taux bi ñi nga xamante ni ñoom ñooy am sida bareetul. Pourquoi? Parce que ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jàppee ni comme par exemple ñiy prostitué wu, ñi nga xamante ni dañuy jaay seen bopp, ñu jéggal ma. Ñoom dafa am hôpital boo xamante ni dañ leen ko jagleel fii Sénégal. Soo demee ci hôpital bi, chaque mois da nga am rendez-vous, dañ lay jox benn carte sanitaire. Mooy carte bii ñu lay laaj nii. Carte la boo xam ni carte sanitaire la, comme carte bi ngay am jigéen ñiy def planning ak yooyu, wala boo nekkee en état de grossesse, dina sa carnet de santé boobu nga xamante ni chaque mois nga dem ci sage-femme bi, mu xool la pour wax la ni état de grossesse bi fii la toll, bind la garab yi nga war a jël. Carnet de santé boobu noonu, ñoom noonu la ñuy amee tamit carnet de santé ñi nga xamante ni dañuy prostitué wu. Et chaque mois da ngay dem ñu saytu sa yaram, saytu sa deret, saytu sa gémmiñ, saytu sa bët, xool ndax amuloo benn feebar boo xam ni mën nga ko wàll nit. Mais aussi kenn bañ may ma tuuti ma ñëw. Xool ndax amuloo benn feebar boo xamante ni mën nga ko wàll nit, wala kooku même mu wàll la feebar. Donc bu nekkee yow amuloo, amatuloo risque pratiquement ñu di la wàll feebar wala yow nga di ko wàll, parce que chaque mois nga dem am ay ñu faj la, xool sa yaram gratuitement, doo fay ñaari salaamaaleykum. Ba pare yi nga xam ni moom ngay jëfandikoo muy préservatif, dañ la ciy jox carton bu mag. Carton bu mag lañ lay jox préservatif, ne la del utiliser préservatif. Nit même bu la nee ma fay la 1 milliard ngeen tëdd noonu, bañal, utilise les préservatifs. Nga sàmm sa bopp, aar sa bopp, nga aar keneen. Yaa ngi dégg nga? Loolu tax feebar bi tey am benn recul. Mais bu ñi nga xamante ni ñooy waa nu mu tuddati, ñi yor santé bi, bu ñu nangu mbirum ñaari tur yi di uññiwaat boobu la façon jàngoro ci suñu réew, loolu bu ñu ko nangu. Parce que c'était un travail boo xam ne dafa metti, dur labeur, ba nga jël feebar bi aujourd'hui ne dandu na fi, nga xool ni feebar boobu mi ngi dugg siwaat ca nan ñoo ko fi indi, borom ñaari tur yi. Et quoi qu'on puisse dire, mi ngi propagé wu ndax ñi ngi fii suñu réew. Léegi nag autorités yi ñoom ñoo xam lan moo tax ñu ne woon dinañu criminaliser, ba léegi defuñu.
Ñoom ñoo xam, parce que xam nañu loo xamante ni yow xamuma ko, Alioune xamu ko, man mii xamuma ko, ba tax mënuñu ko criminaliser jusqu'à présent. Liñ ci mën a wax mooy l'homosexualité n'est pas tolérée au Sénégal. Lenn nag am na ay nit yoo xam ni dañoo efféminé. Ñun yenn saa yi ñuy tooñ ay góor yoo xamante ni dañu yor ay gestes yoo xamante ni dañuy efféminé, di wax foofu mel ni kuy raay mbe di def et cetera, alors que pourtant seen jëmm moo mel noonu. Tout comme ni ngay gisee ay jigéen yoo xamante ni da nga leen di gis ñu mel ni ay góor, dañuy góore. Te loolu mi ngi fi, mi ngi fi, dafa bëri. Ji góor yuy sëy seen biir, jigéen yuy sëy seen biir, mi ngi fi, dafa bëri, te mi ngi fii suñu réew, mi ngi fii suñu réew. Avant da nga doon foog ni feneen la wala feneen, mais mi ngi fii ci biir Sénégal. Et li ci gën a metti mooy la ñuy def, bu ñu ko doon yemale ñoom ci seen bopp, mu lor leen ñoom kese, mais malheureusement du leen yor moom kese, parce que si tu as le sida, tu peux contaminer képp koo xam ni romb na la, mën nga koo contaminer.
Effectivement. Fama, da nga attiré léegi sama attention. Mooy na may kii Dañ ma baal ci kàddu bi ngay wax ci wàllum ñii di prostituée.
Damaa waaru.
Parce que man dama déggul fenn ndax daa am loi boo xam ne dafa daganal da nga war a am visite, da nga war a am carte, wala da nga war a utiliser li nga xamante ne mooy ay cape pour sàmm sa bopp.
Prostitution, c'est le vieux métier, noonu lañ ko tuddee. Gis nga, comme ni ñuy waxee le vieux continent, le nouveau monde, temps commerce triangulaire. Ñu wax le vieux continent, l'Europe, le nouveau monde, les États-Unis, jamonoy commerce triangulaire. Jàng nga ko.
Dëgg la.
La prostitution, c'est la même chose, c'est le vieux métier. Dañu ko daganal Sénégal. Soo yoree sa carte, da ngay dem, maanaam dañ ko réglementé. Est-ce que xam nga li ma la expliquer? Da ngay am sa carte pour faju, doo fay. Chaque mois da ngay dem sa rendez-vous normal di faju ji. Et gis nga, bu ma la jëlal benn jour sa caméra, nga dem def reportage hôpital bi nga xamante ni moom lañ leen jagleel fii ci Ndakaaru, ñuy dem foofu di fa def seen consultation. Gis nga, ñoom seeni mbir dañ ko réglementé tellement soo amee benn jàngoro, nga dem par exemple ñu xool la da nga am sida, parce que xam nga tu vis avec la maladie comme si yow dara jotu la. Dañ lay jox ay soins gratuits, ay soins gratuits, te da ngay def ay test sida, di def test la sa gémmiñ sax dañ koy xool, sa gémmiñ sax dañ koy dinañ ko loqati, xool lii ko xool lañ moo ci nekk. Yow boo moytul li ngay dem hôpital di def ay consultation de routine bëriwul.
Déedéet.
Yow en tant que femme, est-ce que tu fais chaque 2 mois wala chaque 3 mois nga dem ci gynécologue mu xool la, nga def consultation de routine? Tu le fais pas. Keneen du ko def aussi.
Dëgg la.
Te ñun jigéen, si tu es célibataire, ay frottis war nga ko def 2 ans, chaque 2 ans nga def frottis pour ñu xoolal la ba xam yow amuloo ay cellules cancéreuses pour lu jëm ci cancer du col de l'utérus, parce que suba tu es appelé à avoir des enfants. Su nekkee da ngaa marié, dañ lay wax gàtt gàtt chaque 6 mois war nga def frottis, parce que bu nekkee da nga am jëkkër, sa vie sexuelle dafay gën a moom mooy gën a développé que keneen ki nga xamante ni dafa nekk célibataire. Parce que bu nekkee da nga marié, yow peut-être mën nga set di am ay mesures d'hygiène yooyu def, mais peut-être sa borom kër set googu peut-être mën na koo bañ a am. Comprendre nga? Ñun bu ñuy wax li ñuy jiitalee, nañu moytu produit yoo xamante ni day nekk nylon pour ñu bañ koo jiitalee. Ñun bu ñuy wax yu ñuy jiitalee, dee ko changer, dee ko fóot, nga paase ko microbe yi dee. Peut-être moom sa jëkkër la muy jiitalee, peut-être yow coono ga nga ca lii pour hygiène, peut-être moom coono googu mun na ko ci bañ a daj. Bien vrai que nag la muy jiital yow la incombé, nga war ko fóot, defar ko ba mu normal. Loolu moo tax bu nekkee da nga am borom kër, ñu lay wax 6 mois bu nekk defal frottis pour nga mën a pour prévention cancer du col de l'utérus. Mais gis nga ñoom ñoonu, chaque mois ñoom lañ leen di xool, weer bu ne dañ lay xool, chaque mois dañuy xool sa yaram. Kooku boo moytul, est-ce que gënu la wér wala mu gën a xam moom feebar yi ne ci yaramam que yow mi nga xam ne boo moytul yaa ngi woyaale ak jàngoro te xamuloo ko, wala man maa ngi woyaale ak jàngoro te xamuma ko? En tout cas dañ ko réglementé fii au Sénégal. Dañ leen di dañuy dem di dem seeni kii rendez-vous normal. Amuloo sax droit sauter rendez-vous. Bu ñu la nee rendez-vous bés tel la, boo ñëwee le lendemain sax da ngay gis dañ lay xas wala ñu di la nangam. Jëlal un jour rek sa temps, tu vas faire le reportage. Mën naa la wax ban hôpital la ñu nekk. Tu vas faire le reportage. Am na ci ñoo xamante ni de façon anonyme da ngay waxtaan ak ñoom.
Dana ci am solo trop, reportage boobu ngay wax noonu moom. Taxaw leen ci, waaw, parce que sànq bi ngay wax waa ji am gaañu gaañu ci ginnaaw gi man.
On l'a traité il y a une dizaine de jours.
Sama yaram bi daa daw.
On l'a traité.
Mais man dama xamatul sax lu may wax, parce que dama xamatul ni Sénégal lañ nekk wala, parce que c'est grave, lii dafa jéggi dayo, dafa ëpp. ak góor yi cër bi ko Yàlla jox.
Dem ba sa ginnaaw gi yàqu. Allahu akbar kabir.
Ah, góor cër bi nga xam ne Yàlla jox na la ko.
Dafa am benn waay boo xamante ni je l'ai connu, xaw na yàgg. Ndeysaan, patriote bu mag la. Bi ma koy xam yàgg na. Léegi un jour ñuy wax di wax bu mu yàgg, ma ne ko: "Yow, neexu ba neexul nga baal ma, mais yow da nga xam ne ni ku bëgg jigéen, neexu ba neexul nga baal ma, da nga xam ne ni ku bëgg jigéen." Mu ne ma: "Moo faama, man damaa am fulla. Su ma bëggul jigéen, lu may bëgg ci àddina? Xanaa duma fekk sama moroomu góor comme man ma di ko bëgg.
Vraiment.
Damaa bëgg jigéen, jigéen laa war a bëgg. Yàlla nee na."
C'est normal, sa góor jigéen lay bëgg.
Non mais il a tellement raison, non mais il a raison. Soo bëggul jigéen, looy bëgg?
Vraiment.
Waaja nee na jigéen ak loxoom yu nooyi, bu la nuyoo rek nga kontaan, nga bëgg ko weccoo ak ay loxo yu dëgër këcc.
Mais tàmm la wala précarité bi nga xam ne dañ koy dund wala?
Xamante ni c'est inné. Am na ñoo xamante ni dañuy judduwaale lu mel noonu. Am na ñoo xam ne da leen di dab. Bi ci gën a graaw, gën ci extraordinaire, mooy que mbirum homosexualité lobby la boo xamante ni dafa am xaalis. Xam nga xaalis doxul jàmm, sëy na.
Mooy précarité bi may wax.
Xaalis, sëy na bu xaalis doxul jàmm.
Dëgg la.
Ci politique bi, da ngay gis koo xamante ni ba muy dugg ci politique, conviction la ci duggee, mission la ci duggee.
C'est vrai.
Su demee ba la mu doon, la mu bëggoon mu am ko, day retourner sa veste. Politique ngay gis ay xeetu transhumance yoo xamante ni mënuloo ko expliquer. C'est parce que da ci am intérêt, parce que politique tout simplement, seen intérêt bu àndee ngeen ànd, ngeen cheminer, seen intérêt bu defee nii ngeen takkali ko. Moo tax ñuy wax politique dafa salte. Li nga ciy am la, mais nguur dafa neex.
Dëgg la.
Nga jël mbirum même nu mu tudd, les trucs là, nu mu tudd, ñooñu secte boobu, franc-maçon yi.
Les francs-maçons.
Mais franc-maçon lu ci dugal nit, mais c'est privilège.
Mais ñoom ci lañ bokk.
Franc-maçon Mais franc-maçon, boo demee États-Unis, dafa bari nit ñi duñ ko nëbbatuñ ko sax, mais ñoom ñoo nekk demal foofu, même les juifs, ñoom ñoo yor poste yu mag yi, ñoo yor fonction yu mag yi, ñoo am tur, ñoo am xaalis.
Góor jigéen ñi ci franc-maçon lañ bokk.
Homosexualité aussi même chose la. Da ngay gis gone gu ndaw, gis nga ñun amoon na jamonoy Mansour Icon. Nga Mansour Icon defoon na fi benn reportage ci mariage homosexuel yi amoon fële Grand Mbao. Ñu bari ci la ñu génne woon Sénégal, demander asile, dem.
Waay, am na ku ci
Yéen a ngi fàttaliku.
Ku ci siiw ku génnoon.
Ku ci siiw koo xam ne ñu période boobu la génnoon Sénégal dem
Boo ko tuddee rek mu yàq la musiba de.
Amoon na tamit après kenn koo xam ni décédé na ci ñoom. Kooku sax man, si je me rappelle, mës naa di dem ambassade France, may dem man ambassade France, moom muy génnee côté ambassade France, ñu war a tase ci rue bi. Alioune Badara, billahi barke Khalifa Malick, dama koo xool ba mbëkk ko.
Waaw.
Xam nga boobu yàgg na, maa ngi gën a nekk xale. Ni mi ngi sol boobu gañilaa, mi ngi xew, mi ngi sol gañilaa bu marron tabac. Def ko lii xew léegi, tuba yu cëkk yi ñuy def à l'époque, moom la ko def. Xam nga boobu bëriwul nga sol yëre olof, nga jël tubay bi nga cëkkal ko ba pare nga def ko près du corps. Xam nga boobu xewul, boobu góor ñi duñ ko sologum. Boo ko solaan dañ naan la yow PD nga. Mu def ko yëre boo xam ne fii la yem, gañilaa. Xam nga gañilaa à l'époque yëre bu ngan nga koy def, parce que danga naan du ma yàq sama cuub. Ndey sëy na bu ma taseeg moom ville di ko xool ba mbëkk ko ba dal ci kawam, rentré ko dedans.
Nga tiit.
Tellement dama boobu musuma gis borom ñaari tur yi sama àddina. Dama ko xool ba mbëkk ko, yemuma foofu, mu dem, ma taxaw di ko gestu. Damaa taxaw gestu ko ba mu dem ba gisatuma ko, man ma doog a continuer sama yoon, tellement dama jommi woon. Gis nga Icon Magazine moomu, Mansour Icon Magazine, Mansour sax su ma juumul, est-ce que génnul àdduna fan yi? Dafa mel ni, ah, si je me trompe pas. Gis nga bi muy defee mariage góor jigéen yooyu, mu génne ko ci Icon bi. Mariage bi, ki nga xam ni moo doon takk jabar, xam nga Jonas la woon ak keneen ku góor.
Saat man daal loolu laay bañ a dégg.
En question Moom ivoirien la.
Góor buy takk jóg góor jabar.
Doy na waar.
Jonas en question ivoirien la. Ki ko doon takk mooy sénégalais. Wallahi la azim, ki ko doon takk ñoo bokkoon benn koñ, ñoo bokkoon benn koñ. C'était un dimanche, duma ko fàtte, ñu jógee Tivaouane. Bi ñu jógee Tivaouane ci la ñu arrêté woon, ndeysaan, sama fans ba, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Ci lañ ko ci tuddee woon Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, sama waykat bu mag boobu, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana.
Amiin yaa rabbi.
Bi ñu defee reportage bi, ñu jógee Tivaouane ci guddi, dama ñëw, dama gis koñ bi xaw a calme. J'ai demandé, ma ni waa lan moo fi xew? Ñu ne waaye femme, yëgoo tey li xew fii si koñ bi? C'est quoi? Ñu wan ma Icon Magazine bi, ne ma kii kan la? Ma ni kii, ma xool ko mais xàmmeew ma ko, te bëti kese la ñu band.
Ma xoolaat ko bu baax, ba tey man xàmmeewu ma ko. Ñu ne ma: "Fama, mais diw la." Ma xool ko, ma ni: "Mais c'est vrai, c'est lui." Ma ni: "Lu mu def?" Ñu ni moom moo doon takk jabar. Kooku jusqu'à présent duggaatul ci quartier bi ba léegi. Ñun xamuñu fan la nekk. Ñoo bokk benn koñ. Su ma gënoon joxe ay détails sax, nit ñi dinañu xam kan la. Ñoo bokk benn koñ. Je le connais très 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 bien, xam sa famille, xam yaayam, xam papam, xam rakkam, xam ñëpp. Kooku daayira ba mu bokkoon, président daayira bi dafa yenn loxo yi ne: "Man ay man yàqu naa." Ñu ne ko: "Lan?" Mu ne: "Mais xale bi li mu daan dugal yëpp ci xaalis ci daayira bii, xale bi ni mu amee woon pas-pas ci daayira bii, xale bi daayira du ko raw, xale bi dara du ko raw, xale bi alal ji mu doon dugal ci daayira bii."
Maa ngi jégalu de.
Non, mais c'est pour te dire que ay nit la yoo xamante ni mu am ñeneen ñun ci tudd ñoo xam ne ñi ngi ci koñ bi. Am na ci kenn koo xamante ni ndeysaan papam dafa jaay seen kër dem ñibbi ci seen dëkk. Papam dafa jaay kër ga ca koñ ba dem ñibbi ci seen dëkk. Kooku c'était un tailleur. Su ma joxee woon beneen détail bu simple, ñi ma xam sax dinañ xam kan la. Tailleur la woon. Moom it noonu la ne fes te waa ju nekk tailleur bi, jabaram am na jabar, am na njaboot, te pourtant ma nga woon ca mbër ma, ca mbir ma. Ci photo yi mi ngi nekk ci ginnaaw, ci invité yi ci ginnaaw, yaa ngi koy gis ci photo yi ci ginnaaw. Pour te dire que c'est des gens simples comme nous, nit comme ñun. Mais nag ala kulli haal, ndey Seynabou, nit doo xam lan moo ko dugal ci mbir yenn saay. Parfois bu la ko expliquer nga yërëm ko.
Dëgg la.
Dama dem Auchan bari ki démb. Man bu may dem Auchan, damay dem ay côté 23 heures, nga xam ne du fay sa ay nit, nga xam ne doo ran ci kees bi lu bari. Ma dem 23 heures, ma def samay course ba pare, taxaw ci kees bi di fay kees bi lii. Mu am benn paa boo xamante ni bi ma ñëwee moom moo laa fekk sama kanam. Moom mu yor benn bouteille yu sàngara cher, téye ko, ma nekk ci kanamam. Après mu jékki-jékki jékki xool ma. Après mu ne ma: "Ma fille, ça va?" Ma ne ko: "Ça va bien, tonton, yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Bon, bàyyi ma may la nga jëkk fay." Ma ne ko: "Non, c'est pas grave, comme li ngay fay bëriwul, yow njëkkal am." Mu ne ma: "Non non, une belle dame comme toi, bàyyi nga njëkk fay." Pa bi le xel li tax mu may ma ma njëkk fay, c'était pour compter pièces yi mu yor. Pa bi ay 100 francs 100 francs lay génne ci poche bi. Pa bi day il fait la manche. Day ñëw yalwaan 100 francs 100 francs, day génne ci poche bi 100 francs 100 francs, di génnaat ba affaire bi mat njëgu la muy jënd 2500 la woon, ma 2600, mu génne joxe. Mais gis nga fi ma koy gis sama ginnaaw muy teg ci kii bi 100 francs 100 francs. Day sëy na bu sama bëcc mi ngi taa. Su ma doon xef di jooy. Ndey sëy na bu kooku ne la leer ne am na njaboot. Bu nekkee ci mbedd bi ci sedd bi di yalwaan, muy xëy na natt moo ko dal muy def lu mel noonu. Moo tax d'habitude bul bari di juger nit ci lu bon li nga xam ni moom lay def. Muy ki nga xam ne day jaay boppam, xamoo lu ko dugal ci situation bu mel noonu. Muy ki nga xamante ni dafa nekk di naan sàngara, xamoo lu ko dugal ci situation bu mel noonu. Mag bu dem ba bi jaaw, boo sañoon heure boo sañoon julli fajar gi du la raw. Boo sañoon waxtu julli du la raw, da nga yor sa kurus comme say moroom mi paa ci koñ bi, toog di wax lu baax. Di naafila ji ca jàkka ja, di noddu wala nga nekk naayim ba. Mais mi ngi naan, xamoo lu ko ci dugal. Je te jure, quand je l'ai regardé mu jël 20 20 yi, wallahi la azim, barki Xalifa Malik, sama bëcc dafa taar. Ndax kooku mën na ma jur. Mën na ma jur bu sañoon baax. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon baax. Jigéen ñi ngi fi di tox di naan sàngara def na, mais bu ñu sañoon dañuy baax. Kon ku leen mën a dimbali nga dimbali leen, ku leen mënta dimbali it bu leen xas, ñaanal leen Yàlla suñu borom li ñu nekk, Yàlla nañ ci génn ak jàmm ak salaam. Alioune.
Amin, am na solo ni nga ci développé nii daal, tubaarkàlla tubaarkàlla. Man moom li tax nag Yàlla di tere ak nguur jigéen mooy sànq li nga wax ci waa ji fi mu gaañu noonu. Xam nga Yàlla bu demee ba ni seeni jabar niñ leen lewee.